Ramadanangi weeru yërmande, Ramadanangi weeru njéggale.
Ramadanangi weeru yërmande, Ramadanangi weeru njéggale.
aha Mooy gan gi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, yéen ñi ànd ak ñun ci Islam TV, seen mbokk Ibrahima Khalilou Al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñoo ngi ko tuddee kaa ñu xam Yàlla te sopp ko. Borom bi tabaaraka wa taala, luñ ko gën a xam, di ko gën a sopp, di ko gën a màggal, di ko gën a wéetal, waaye di ko gën a yàkkaar, waaye di ko gën a ragal, waaye di ko gën a ñaan, di ko gën a wakiirlu ci moom, bàyyee suñu bopp ci moom, waaye di ko gën a dimbali ko. Luñ ko gën a xam, di ko gën a wekk, di ko gën a rëyal, di ko gën a topp, di ko gën a nangul. Luñ ko gën a xam, di ko gën a moytu nag, di moytu ay tereem, di moytoo juyoog moom, lépp lu ñu aaye ñu def ci attention. Waaye luñ ko gën a xam, di gën a nag daw nag jëm ci moom, buñ xamee mbaaxam fu mu toll. Borom bi tabaaraka wa taala daa bokk ci ay turam, mooy as-samad. Moom la borom ne qul huwa allahu ahad allahu samad. Yàlla de mooy kenn ki, Yàlla mooy as-samad. As-samad mooy kan? Mooy sang bi nga xam ne ñépp ci moom la ñuy daw di jëm, mu leen di fajal seeni aajo. Samad buñ ko dee wax ci làng, buñ ne diw de mooy samadul qawm, mooy sangu gaaya ba nga ka nga xam ne ko am aajo ca ñoom, waa xeet woowa wala waa famille booba, da ngay ñëw ci moom. Ñaare famille ba lépp lu ci aju rek ci moom la ñuy ñëw. Moom mooy wax, mooy def, mooy dindi, mooy kii, mooy régler affaire yi. Kooku as samad lañ koy wooyee, mooy samadul qabila wala samadu nangam. Yàlla nag mooy as samad, mooy ki nga xam ne moom mbooleem jaamam yi ñépp mooy seen sang bi nga xam ne ak teddaangeem dafa mat, ak kaweem mat, ak màggaayam mat, kilifteefam mat, waaye nag mu yoreel jaam yépp seen fajug aajo, ba nga xam ne lu waay soxla rek ci moom nga koy sàkku see. Ko soxla wërsëg, kan lay ñaan? Borom bi. Ka bëgg at me ca examen ba, kan la ca yaakaar mu dimbali ko ca, mu may ko ca? Borom bi. Moo tax lu waay di def rek danaa la ñaanal ma ci de, ñaanal ma Yàlla de, ñaanal ma Yàlla. Kon ñun ñëpp gëm nañ ne Yàlla mooy joxe affaire yi, ndax moo ci dogal. Ka am Yàllaa ko jox, ka ñàkk ci dogalu borom bi la amee, Yàllaa ko xañ. Kon mooy jox ku ko soob, di xañ ku ko soob. Loolu ab jullit loolu daa bokk ci pas-pasam, maanaam yi nga xam ne moom fondé pas-pas, loolu ci la. Mooy ñu gëm ni Yàlla mooy faj aajo yi, amul keneen koy faj aajo yi ku dul moom. Gëm ne sax am na keneen koo xam ne moom loola lay def, kooku ci bokkaale la bokk, kooku bokkaale borom bi tabaaraka wa taala la. Kooku kenn wërta teg ci sa xel kenn wala sa xol kenn koo xam ne ci moom ngay jëm ci say aajo mu di la ko fajal, nga xam ne boo jaaxle moom ngay ñaan, loo soxla moom ngay ñaan, moom ngay jàpp ne moo la mën a fajal aajo yi ku dul borom bi. Mbindee fi moom dañuy dimbalante, ku ci ne la Yàlla teg ci sa loxo, kooku sabab nga ca. Boo soxlaa wàllu masalan loo xam ne dafa jëm ci courant, da ngay woo ka jàng loola mu ñëw defaral la ko. Boo soxlaa loo xam ne dafa jëm ci wàllu ndox, da ngay woo ka xam loola mu ñëw defaral la ko. Nga soxla lu jëm ci wàllu ñaw, da ngay dem ka xam loola. Kon ñoom dañuy dimbalante seen biir. Mais yow kan nag mooy faj aajo yi nga xam ne moom mooy dogal lii mën a am wala lii du am? Kooku mooy borom bi.
Loolu mooy ki yore dogal bi. Moo tax yow da ngay def say sabab. Yàlla mbir yi àdduna bi yu ci bari ay sabab la ko defal. Maanaam néew na mbir yoo xam ne day jékki-jékki rek wàccee ko noonu. Tey xam-xam boo ko bëggee, Yàlla joxe xam-xam, waaye nag du jékki-jékki rek dugalal la ko sa bopp nga jékki-jékki rek ndaa di am xam-xam, ñu ne ah liir bii di tey ji moom xam-xam bu mag a mag la yor, doo ko gis. Da ngay dem jàngi, mooy da ngay dem ci ko xam, nga nekk ci ginnaawam di jàng di jàng di jàng ba Yàlla jox la xam-xam. Wërsëg it même chose. Boo xëyoon tëdd sa kër rek ne damaa bëgg wërsëg, daal di tëdd sa toog sa saal di seetaan télé, ndaw bari wërsëg wala ndaw néew wërsëg. Da ngay dem wuti ko, da nga koy wuti. Kon yooyu mooy régal bi Yàlla joxe mayam yi. Waaye yow mii wuti wërsëg, looy def? Ah, Yàlla wërsëgal ma. Moo tax yonent bi daan ñaan, allahumma yow Yàlla, inni as'aluka, maa ngi lay ñaan. Ah, kon maa ngi lay ñaan. Kon moom Yàlla mooy faj aajo yi. Kon yonent bi amul de, ndax bu amoon ndax day ñaan. Koo xam ne nag munta am lu dul bu ñaanee ñu jox ko, kooku amul. Kon yow mii soxla wërsëg, ndax da ngay wax yonent bi maa ngi lay ñaan? Déedéet, yonent bi nekkul as-samat, nekkul ku ñuy ñaan, nekkul ku ñuy jublu ci moom ci faj aajo yi, yëru ko, mënu ko, ndax moom ci boppam ay aajoom moom day dem ci as-samat moo fajal ko ko, muy Yàlla. Yonent bi aajoom yépp loolu moo tax moom da daan dellu ci Yàlla ci ay ñaanam. Ñaanam yépp boo ko dee xool, dellu ci as-samat mii lay def, di ko wan ne ko laa maljaa wala manja minka illa ilayk. Maanaam fenn fu ñuy wéeru wala fu ñuy làqatoo ci yow, ku dul ci yow amul. Maanaam ci yow la ñuy wéeru, ci yow la ñuy làqatoo. Walan ajida min dunihi multahada. Kon ci Yàlla la ñuy wéeru, bu ñu jaaxle ci Yàlla la ñuy dellu, lu ñu soxla it ci Yàlla lañ koy ñaan. Waaw, lii ndax ab julit war na cee werante? Lii nga xam ne mooy fondement l'islam, ndax julit war na cee werante? Kon buñ demee ba di ci werante, nit teg kami teg naan kii mooy faj aajo jaam yi, kii moom lañ war a yaakaar ci mbiri jaam yi, moom lañ ci war a ragal, moom lañ ci war a ñaan, mooy joxe, mooy def nangam. Mais kon ana l'islam? Jóg na fi bu yàgg. Loolu ay bokkaale la, parce que bokkaale mooy yooyu, mooy gëm loolu, mooy gëm ne am na ku doon as samat ku dul Yàlla. Subhanallah. Moo tax ma ne ku xam Yàlla aka ngay sorek bokkaale, naka ngay jànge qul huwa allahu ahad allahu samad, xam ne Yàlla mooy ki ñuy jëm ci moom ci faj aajo yi, moom muy faj aajo yi. Ba pare yow sa xol bi nga koy fabati di ko aj ci keneen, jàpp ne kooka moo yor say mbir, jàpp ne kooka mooy doxal, mooy dindi, moo yore affaire yi. Subhanallah, loola ak a sorek pas-pasul islam. Kon luñ gën a xam Yàlla, gën ko wéetal, waaye gën koo jox gëddaam, gën koo jox dayoom. Waaye buñ ko xamul nag, dañuy mel na ñuy tàndutu rek, dañuy mel na ñuy tàndutu rek. Waaye ki xam Yàlla dëgg-dëgg, fa muy teg Yàlla ak ay rëy. Yàlla nag buñ ko bëggee xam ci alxuraan la ñuy ñëw ak sunna. Bu ñëwee ci alxuraan ak sunna rek daal di xam Yàlla. Kon as somat gi buñ ko xamee, lum ñuy daal di jural mooy bu ñuy ñaanati duñu ñaan ku dul Yàlla. Boo xasee ba tàllal say loxo, léegi da nga am aajo, aajo ji lu mu mën a doon, da ngay bëgg wér, da nga bëgg doom, da nga bëgg xam-xam, da nga bëgg poste, da nga bëgg mucc, da nga bëgg am njéggal, ba nga tàllal say loxo di ñaan, koy ñaan as-samat, Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moom mooy faj aajo yi, mooy sang bi, ñëpp ci moom la ñuy daw jublu si, borom aajo yépp moom moo ci moom la ñuy jublu si. Noonu nga koy ñaane noonu, keneen noonu la koy ñaane, keneen noonu la koy ñaane, yonent baak ku baax kaak ñoom ñëpp. Loola sax daa bokk ci ñoom la leen Yàlla tagge ne innahum kaanu yusaari'una fi lxayrat wa yad'unana. Gis nga, wa yad'unana, daf ñuy dañuy ñaan ragaban wa rahaban. Kon ñaan googu ngay ñaan, yaa ngi jaamu Yàlla. Ñaan jaamu Yàlla la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne addu'aau huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Kon ñaan googu koy ñaan Yàlla mii di as samat, wala da nga am sa meneen samat moo teg. Bu dee ni kuy wéetal Yàlla nga, ko xam Yàlla nga, weesale nga sa bopp ñaan ku dul borom bi tabaraka wa taala. Bu dee nag nit ko xamul Yàlla, ku réere Yàlla, kooku mooy mën a màggal nit ba àgg ci jàpp ne war naa mën a tàll ay loxoom di ñaan nit kooka. Te bu ko ñaanee nit kooka amul lim koy ñaan ba di ko may. Borom bi daf ko Dindi in tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum. Bu ngeen leen ñaanee ñoom dégguñ leen, te buñ leen déggoon muñ leen wuy, parce que amuñ ko amul nooy joxe. Kon yow mi xam Yàlla doo tàllal say loxo di ñaan ku dul borom bi tabaraka wa taala. Yàlla doo ngay ñaan, Yàlla doo ngay yaakaar, Yàlla doo ngay ragal, Yàlla doo ngay wëkkiirlu, say mbir yëpp ci Yàlla nga koy delloo. Kon fii la ñuy yemaniku tey, incha Allah ba ñëwaat. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadanangi weeru yërmande, Ramadanangi weeru njéggale.
Ramadanangi weeru yërmande.
aha